Dikkati naa. Coow borom ñaari tur yi day jeexagul ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan mi ngi gën di wulli kay. Ab tiktokeur bu siiw lool, yéen kaay bi naan maan teg nañ ko loxo de, ña ngi ko teg loxo ca Nioro. Gendarmerie nationale day moo def jéego bi. Yéen kaay bi des média bi naan maan tension ah, gannaaw ba nga xam ne mbir mi kalaate na ci borom ñaari tur yi, moom waaji ci boppam dafa daw làqu Nioro. Brigade bu Kër Massar alerté waa Nioro yooyee, naan leen teyel leen nu ko. Ña ngi ko fekk ca quartier Nuuru Laay foofee nga xam ne ca guddi ga lañ ko fa nee niib, daal di jàpp ñaabar ñaabari kay andi fii ci Ndakaaru. Mu nekk 21eelu suspect boo xam ne jàpp nañ ko ci enquête bi. Yéen kaay bi naan man taskatu xibaar bi moom bàyyi nañ ko, ñibbi na këram daal. L'Observateur naan man arrestation tiktokeur bi laa bëgg ñëw ak yow. Fi mu ne nag ñi ngi koy andi ci yoon wi, mi ngi jëm Ndakaaru. Ma ngay fekk si jàpp si ab soxna, moom it ci Ndakaaru lañ ko téye. Fekk si it waajoo xam ne ña ngi ko jàpp ca diwaanu Thiès, ñoom ñaar ña nga ca garde à vue ca Kër Massar. Libération yéen kaay naan man traque ba jeexul de. Waajeen njëkk jàpp ca Thiès moom yóbbu nañ ko kaso. Jëfee jëfu borom ñaari tur yeeg wàlle sida lañu ko yóbboo kaso. Ka nga xam ne nag yéen kaay baa nga naan maan mooy chéréem niki démb nee nañ ko niib ca diwaanu Thiès te góor la. Ab soxna soo xam ne moo njëkk ci njàpp wi. Tension ah, libe naan maan fi mu ne enquêteur yaa nga ca soxna ya de, moom it jàpp nañ ko ci enquête bi. Soxna si tiktokeur ba yi teg nañ ko loxo, 28 at la am. Dara ñuy njortu ci moom daal, Yàlla bu mu doon dëgg. Xel teey na, teey na it ba maar day taali ci njortu ni borom ñaari tur la wala am na wopp tension ah. Kanu jàppoon moom ca Tiwaawan, ñaar ci ay fiancé am ñoo xam ni daal daanaka sëy naroon dox digam ak ñoom. Yéene kaay bi ma nga naan maan tudd na seeni tur, ma nga naan ba mu nekkee gone la tàmm jëf ju ñaaw ji. Te it gis nañ la nga xam ne mooy ñaawteef yi nekk ci téléphone góor a góor yu sëy. L'Enquête naan maan am nan sunu yëf ci réew mi lu ñu war a lijjanteeti de yeneen. Ma ne ko lu mu naan maan service bu det bu mars 2026 bii fi mu ne nag comb ca kaw. Ci mars bii Sénégal war naa fay 746 ci ay milliards, ndax nag ay emprunt international yoo xam ne 2018 lañ ci nguufaanoon lépp ko. Gouvernement gi naan fi mu ne nguufaan na ci somme bi it am na ko. Ña ngay wéy di négocier ak FMI. Laataa loolu ma ni la Sénégal ña ngi ko teg ca au risque bu OCDE. L'Observateur naan maan ci remboursé 480 millions de dollars yoo xam ne ay euro obligation la ci mars bi. Classé nañ ca Sénégal nag ci catégorie 7 bu OCDE. Sénégal nag fi mu ne nekk ci test boo xam ne dees na xool ndax la muy wax ci am amam mang ci am déet. Walf naan maan fi mu ne Sénégal ang ci pression ah, 746 milliards lañu war a fay ci mars bi. Boobu Amadou Ba, docteur ci finance, cadre ca Pastef, naan dara amuñu défaut de paiement te duñu restructuré. Le Quotidien naan maan fi mu ne day nguur gi lan naan tëb dal ci xal moo ko dal de tàbbi ci geneen rek. Weeru mars gi dina tàng, dina mitti ci ñoom. 221 ci milliards warees na koo wëral eurobond ya fii ak weer wii ñu dëgmal, ngir bañ nag ñu naan leen doo leen faykat yu jub. Créance yeneen partenaires ya gelé nañ ko. Macron nag ñaabar ñaabar yónnis ndaw fii ci réew mi ngir ñu mën a débloquer 20 milliards yi nga xam ne yoreel nañ ko AFD. Réew mi fi mu toll nii 747 ci milliards warees na ko ronxee ci gafaam fii ak weer. Waaye ma ngay dalal xel ya sur soi naan man Ndakaaroo ngay dalal xel yi ba mar de Italie, naan dara bor bi moom am na luñ ko fay te dees na ko fay. Sud Quotidien naan man fi mu nay dossier yu tàng jër mi ngi ci loxol Ousmane Sonko, ñu xaar ko talaata ji moom Sonko ci Assemblée nationale. Le Soleil naan Sénégal teex teex may ree rek. Fi mu ne ñi ngi ci dynamique goo xam ne baax na. Exportation yi, importation yi, balance commerciale gi ñi ngi ci tenki wan réew mi. Ci weer yi ñu génn, Sénégal enregistré ay performance ci njaay ak jënd yoo xam ne neex na. Exportation yi yokku ci weeru décembre gii, yegg nañ ci 100 boo jël 155. Tax nag kon balance commerciale gi yéeg na it ba maar day taal yi. Yéen kaay bi naan maan bii neex na, bii réew mee ko neex. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngay nag desale ay ñaawteef yoo xam ne am na ci àtteeg Abdou Nguer bi. Le Dakar waa naan man dàq gën ko dàq moo njëkk tey xel. Laas naan man président bu tribunal dafa mel ne abu lay defan te ma ngi koy def nag ca Abdou Nguer mii. Maître El Hadj Diouf ci Direct News naan ab scandale dëgg-dëgg mooy àtteeb Abdou Nguer bi. Ma nga naan 37 ma nekk avocat, masuma gis ab juge dàq ab àtte ci flagrant délit yóbbu ko ci délai bu weer ci sàkku teefam ne da koo neex képp. Code bu procédure pénale waxul lii, ndax dafa ne ci flagrant délit dañ koo war a atte nu mu gën a gaawee. Soo ko mënta def audience bi ci topp moom warees na ko atte. Te Abdou Nguer mii fi mu ne ab otage la, ndax fii ak weer la ñu koy atte. Bâtonnier ba dees na ko saisir, ndax nag yóbbu ko weer te joxoo ko liberté provisoire, fi mu ne jox ko peine daanaka goo xam ni it yoon tëralu ko ci moom rek la. Ab muus muus lu goo xam ne gënuñoo muus kenn. Tribune naan maan ñi ngi ci weeru koor. Amadou Diagne Fojeka ma ngay fas yéene màggal Sëriñ Sooy bu Mbàkke altine gii la ca Daaru Xudóos. Yéene kaay bi naan maan ci juróomi fanu koor la koy amal, atu Yàlla sàkkaat wi dina ko amal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Collectif yu amical la dàq nan mot d'ordre de grève bu 3 fan ba woon. Gendarmerie di renforcer capacité bu cadre soxnaam. Yéene kaay bi naan maan ngir jeexal, waa ji dafa bëggoon arnaquer jullit yi gay daal fu mu dem ne ab.
Chrétien la di tuub, su tuubee ñu jox ko koppar, jox ko yóbbal, ndeke dara, jullit la mësa doon, ab arnaqueur bu mag la. Lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te doog jàmm.